Asalaamaaleykum wa rahmatullah, waa Codice della Strada, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Tey ma ñëw indi leen benn vidéo boo xam ni nag du nekk comme du bokk yi nga daan def di expliquer nooy duggee yi nooy génnee, mais benn problème boo xam ne ñu bari am nañ ko, ci laa doon indi xalaat. Xalaat rek la, maanaam da ca dafa am ñoo xam ne dañoo amoon application Postepay bu yàgg, amoon nañ ko, amoon carte bi, amoon numéro téléphone ak email, yooyu yëpp yoratuñ ko. Maanaam ñi carte bi, mais numéro téléphone bu njëkk ba ñu yoroon, nga xam ne bi ñuy demandé carte bi moom lañ joxeen poste, numéro bi dagg nañ ko, yoratuñ numéro bi. Wala email bi nga xam ne moom lañ tijjee woon bu njëkk ba, application bu njëkk ba, email boobu xamatuñ ko, wala même bi ko xamee mënuñ cee dugg, amatuñ ci accès, fàtte nañ mot de passe bi, ñàkk nañ ko. Léegi problème bu mel noonu, noo koy lijjantee? Xam nga ni boo fàtte mot de passe yeeg yooyu noonu, pour nga récupérer ko, faaw numéro téléphone bu njëkk ba ci leen la koy envoyé, wala email bu njëkk ba ci leen la koy envoyé. Léegi nag bu fekkee da nga ko fàtte nag, bu fekkee da nga ko fàtte, doo ko mën a récupérer. Léegi nag solution bi am ci côté ci cas boobu mooy nga dem poste. Boo demee poste nag, foofu la problème bi nekkee, ndax poste lu ci gën a bari léeg-léeg nga dajeeg opérateur boo xam ne amaana moom mën naa mu tayal ci mbir mi, boo ñëwee mu jox la ab numéro ne wooteel ci numéro bi, wala nga fekk foofu xam ne sax du la tane ci mbir mi. Ñaar yooyu da ciy am. Mais nag da ngay insister, xamul, wax leen ni carrément man lii moo ma tax a jóg, problème bii laa am, mënumaa dem te lijjantewoo leen ko ndax nangam ak nangam. Parce que ñaare bu ñu la joxee numéro boobu, boo ci wootee wa ki ngay jot, demal poste la lay wax, demal poste. Parce que am na ci yoo xam ne ñoom duñ la ko jox par téléphone, déedéet, poste ngay dem, opérateur bi identifié la, jël sa carte d'identité, xool muy yow, mu defal la lépp, envoyé la say crédentiale. Waaw, loolu man jot naa ci ànd ak nit poste, ñu lijjantil ko ko, mais kooku nga xam ne moom laa ci àndaloon dem na fa ay yoon, defuñ ko. Bañ fa demee nag insister lañ ko ko defal ba affaire sotti. Parce que ñu baree bare dañuy am ay jafe-jafe ci cas boobu, ndax da ngay war a utiliser ay application de transfert d'argent, mais lépp application yëpp benn carte Postepay nga am, ci la ñuy tibbee xaalis bi, Postepay bi amoo ci accès, kon application yi benn du ci fonctionner. Kon loolu pour mu lijjantiku, ni ma wax rek la, bu fekkee am ngeen problème bii nii, ku ci am cas bi mel nii, doxal dem ci poste ba, ba pare nag insister. Boo fekkee mu xat, patientel ba mu xaw a féex, nga dem insister pour yow problème bi nga am ñu defaral la ko. Incha Allah boo ci taxawee rek danañ ko def, jox la crédentiale, mooy nome utente bu bees bi ak password bu bees bi, nga xam ne boo demee sa kër da nga ko mën a usaare. Kon mbokk yi, loolu laa doon indi tey, di wax ni rek incha Allah bu ngeen ci amee question, mën ngeen ko bind ci commentaire yi, danaa ci jéem a def vidéo incha Allah. Jërë ngeen jëf.